Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 3 fan ci safar, muy weeru diggi gàmmu, di ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru ut ci atum 2024. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, Yàlla na nga yeesal ngëm Yàlla ci sama xol. Allahumma jaddidil imaana fi qalbi, allahumma jaddidil imaana fi qalbi. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: waat yi sun boroom gën a sopp mooy subhaanallahi wa bihamdi. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna ahabba alkalaami ila allah subhaanallahi wa bihamdi. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h39, 5 waxtu yu tegal 39 simili. Tisbaar 13h40, 1 waxtu wu tegal 40 simili. Tàkkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h34, 7 waxtu yu tegal 34 simili. Gee 20h45, 8 waxtu yu tegal 45 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, 6 waxtu yu tegal 54 simili. Di so 19h30, 7 waxtu yu tegal 30 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.